Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Actubuzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu wax ak yéen ci xew-xew bu doy waar bu am fële ca cité enseignant bi nekk foofu ca Sangalkam, ginnaaw taw yi nga xam ne amoon na si 3 fan yi ak inondation yu bëri yi mu daal di jur ci biir réew mi nag, moo waral Mamadou Doudou Samb nekk benn demi pas, mën nañ ko woowee noonu, ay atam daal di toll si 45 at, moom nag moo rek daal di demoon jënd benn moto pompe ngir daal di pomper ndox mi nga xamante ne ni moo nekkoon ci biir këram, ginnaaw inondation yu métti yi nga xam ne ndox mi daal di nay duggoon këram, daal di nangu lépp loo xamante ne ni nekkoon na biir këram. Ci noonu nag Pape Mamadou Doudou Samb moomu, bi muy rek pomper ndox moomu, dafa fekkoon tànke mi daal di nekkoon ci biir ndox ma. Ci noonu itam la rek benn décharge électronique daal di am, courant ba daal di koy maas, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Jamono yi ñuy waxee ak yéen, corps bi nga xam ne moo nekk sans vie mu ngi foofu ca hôpital Le Dantec. Abou, gis nga xew-xew bi, mu mel ni ci mbir mu doy waar mi ci wàllum inondation bi la daal di amee ba tey. Mu nekk loo xamante ne ni nekkul guleet ci biir réew mi, ndaxte gis nañ ne nawet saa su nekk inondation yi dafay nekk rek loo xam ne day gën di yokk, waaye gisuñu benn yoon mu daal di wàññeeku. Te ñu gis ne programme amoon na ci bu yàgg a yàgg, et que à chaque année sax mën nañ wax ne gouvernement bi dina daal di tëgg programme bu bees, te boobu ba léegi solution mënul am. Nan rek nga gisee xew-xew bi xew fële ca Kounoune Sangalkam ak inondation yi nga xam ne mu ngi ci biir réew mi?
Jërëjëf Fa, li nga wax, ñu amati mbégte ak kontaante saa su nekk, mais amati tamit ak naqar ak tiis, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale ki nga xamante ne moo ñàkk bakkanam ci li nga xamante ne mooy ci ndox mi. Mais di wax ne benn affaire dafa am toujours ci li nga xamante ne mooy ci côté inondation yi am Sénégal. Man dama jàpp ne suñu ministres yi ak suñuy député ak maires yi dañuy xaar taw bi am ba ñu mën a politiquer li nga xamante ne mooy ndox mi. Yaa ngi comprendre? Parce que depuis quand li yàgg na quoi, histoire bi, problème bi nga xamante ne tey li nga xamante ne Sangalkam, Rufisque, ah Kër Massar, ñuy dund coono ndox, ñuy dund li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ci mbënd mi. Parce que boo xoolee bu lu tax ma la loolu, pont bi ñu def Kër Massar actuellement dafa indil waa Kër Massar ay coono, coonoy ndox. Fu fi nga xamante ne daawul am ndox, actuellement mu ngi am ndox, ndax pont bi dafa am mbartal la, bu ndox bi dalee rek day wuti seen dem seen biir kër yi. Deuxième bi, 24 milliards yi ñu defoon Kër Massar pour ci li nga xamante ne mooy ci côté assainissement, ci côté ay canal ak et cetera, affaire yooyu noonu, ana 24 millions milliards yooyu? Waxuma la 24 millions de, 24 milliards la ñu wax. 24 milliards xajul ci cité. Yaa ngi comprendre? 24 milliards xajul ci cité. Bu ñu naxante, nañu wax sénégalais yi lan la problème bi nga xamante ne mooy ci problème mu ndox. Balaa ngaa defar tali, balaa nga defar autoroute, balaa nga defar péage, mais nga defar yoon dëkkuwaay nit ñi fi ndox war a mën a jaar, canalisation yi yoo xamante ne ni tey ndox mi da mën a verser tout tout droit dem géej. Kër Massar, Sangalkam, fi nga xamante ne fi problème bi am fii, ki wa fi waa ji deewee mooy li nga xamante ne mooy Sangalkam. Mais Sangalkam ndox moo ko wër tout près ak géej gi, matul sa 5 centimètres. Mais léegi où est le problème? Lan mooy problème bi sénégalais yi, situation bi nga xamante ne tey ñu ngi koy dund ci li nga xam mooy ci mbënd ndox? Ko ku ko dund mënoo xam coono yi muy def ak loraange bi muy loraange. Ma ñun man mii di wax ak yow, ba ma jógee ci mbënd yàggul. Ku xamoon Baxdaan, marché bu bees, xamoon Géejawaay, xamoon nga ne ñun dañoo yàgg a dund mbënd. Ñun ay jamono ñun lañ doon yërëm ci mbirumu taw et cetera ak yeneen ak yeneen. Ñun 10 ans yoo xamante ne ñu ngi dund mbënd di ŋàcc. Kon man xam naa bu baax a baax a baax coonoy ndox. Bu asamaan si musaana xiin, bu xiinee 18 heures, dañuy lem suñuy matelas yi, lem suñuy télé yi, lem suñuy lépp aj, nelaw du am, dara du am, dañuy toog di xaar nan la taw bi na fas yéenee ñëw. Te dañu ngeen amoon ay courant yi nekkoon ci biir ndox mi ma loolu rek, insécurité bi ci amoon dafa jéggi dayoo. Te état bi xamoon na ci dara, yëg na loolu, saafaruñu loolu ba mujj gi ñun ñoo jural suñu bopp, saafaral suñu bopp. Lii état bi lii dal ci Kër Massar war nañ cee jël ay matuwaay, ak lii dal Sangalkam, Rufisque, Bambilor, ah dem ba Kounoune. Mais jamono ji famille yooyu ñu ngi dund mbënd mu metti, ñu ngi dund ci ndox mu metti loo xamante ne tey état bi war na cee def ay taxawaay ak ay jàngat. Parce que fa mënumaa comprendre, ma ne la mais yaa géej gi mot comme tey Cambérène 1 bi fi ñu nekk ak géej gi, lii motul 5 centimètres, motul sax. Mais lan moo tax waruñu fa abal ay canalisation pour ndox mi ñu sauvé wu ñoom ci ndox? Mais tout le temps saa bu ndox amee daal dañ am ñu ci génn àdduna, ñu ci dee.
Mais loolu fautif la ci état bi, faay la ci état fa, waaw.
Moo ngi noonu Abou, comme ni nga ko waxee, situation bi doy na waar. Yow xam nga ci dara ndaxte fan yi yaa ngi woon ci terrain bi, xam nga li fa xew. Kon soo waxee loolu dinañ la gëm. Waaye itam pa bi gis nga comme li nga expliqué sànq, état bi nga xam ne nit yi mënatuñ leen xaar. Moo tax rek mu doon jéem a defal boppam. Waaye ku ne xam na ni genre moto pompe yooyu noonu, boo ci amul expérience ak yu ni mel, dafay daal di doy waar boo koy utiliser, ndaxte nekk ci ndox, ku ne xam na ni ndox ak courant nekk na loo xamante ni nii àndul. Peut-être su fekkoon ni ay experts ñoo ko doon def, li nga xam ne dal na ci kawam mën naa ñàkk. Waaye nag su ndogal ñëwee rek daal di nay ñëw. Waaye nan nga gisee auto pompe yi? Gis nañ ko ci koñ beeg yu ni mel. Fi mu ne nii comme programme bi mën nañ ni weesu na, ndax inondation yi moom am na ba pare. Yan mesure rek la état bi war a mën a jël nag fi mu toll nii pour mën a accompagner population bi ci ay matériel rek yu ni mel, pas si ay wàllum ni ñu koy defee chaque fois rek ay ceeb ak diw, ndax bu sa kër taawee gisuma sax fooy mën a teg cin ba naa ni yaa ngi mën a togg.
Saa bu inondation amee ci réew mi, nañu gis état bi ceeb ak diwlin, suukar la ñuy jox nit ñi. Dafa mel ne Sénégalais yi ñoom ñoo leen wax ne ñoom dañoo xiif, wala ñoom dañoo am problème lu ñu dundee, wala ñu am problème lu ñu lekk, wala ñu am problème lu ñu naan. Ji nga problème bi Sénégal, suñu état toujours ñoom ay trop tard lañ quoi ñoom. Waaw, ñoom duñ mës a présent ci li nga xamante mooy ci góom bi fu muy méttee ñëw faj ko, déedéet. Dañuy bàyyi ba góom bi rey nit ki, ñu soog a ñëw maanaam dina jaale ci. Ñoom li ñuy def ni dañuy ñëw jaale ci li nga xamante mooy askanu Kër Massar yeeg et cetera, ak Rufisque yeeg Bambilor ak ñi Sangalkam. Xam nga góor gi dem ba jël responsabilité dem jëndi moto pompe indi ko pour pompe ndox mi, kon ndox mi sonal na ko, sonn na ci. Deuxième bi, boo xoolee dañuy profité, Sénégal dañuy profité ci lépp. Période campagne lañ nekk, période élection, seen affaire député yi, affaire yi et cetera. Boo xoolee actuellement ku nekk naan askan wi ma ñor, Sénégal ñoru leen, seen bopp leen ñor, nañu waxante dëgg. Ba réew mi ñorutu leen, seen bopp leen ñor. Ku nekk mu ngi jëm a xëccu nu mu amee oto bu rafet, nu mu ci amee xaalis de fay bon d'essence, ñu lay jox sa dépense sa kër ak yeneen ak yeneen. Plastique yi nga xamante sa jamono ji xale yi, plastique 600 la doon jar. Plastique tig yi, plastique 600 la doon jar, instant yii nii 2000 francs lay jar. Lan moo tax ñu yokk ko? Nawet bi ñëw na actuellement, ku mel ne Fa wala ku mel ne Abu mënut a joxe ay caraxam, mënut a joxe, wala dëkk yoo xam ne dañu am ndox pour ñu fa sol léegi yenn daal di am valeur yi, mais il faut ñu dem jëndi plastique. Mais commerçant yi ñu ne xaaral ñu profité yokk li nga xam ne mooy plastique yi. Actuellement plastique 1000 francs lay jar. Deuxième bi, ñoom politiciens yi, ministres yeeg et cetera, actuellement ñu fi nekk, ku la ci may essence da koy sinap, ku la ci may moto pompe da koy sinap. Ku defuñu dara te Yàlla tax, defuñu dara ngir patriote wala defuñu dara ngir. Yaa ngi dégg, ñoo xamante ne defatuñu dara te Yàlla tax, defatuñu dara ngir jëmmu réew mi. Lépp lu ñuy def rek dañ koy def ngir maanaam ngistal def ko leen. Ku la ci may man la essence da koy sinap, ku la ci may moto pompe sinap ko, ku ci ñëw Kër Massar am na ndox da koy sinap. Mais kon alors que kon dëkk boobu ñun ban dëkk lañ nekk? Te ñoom kenn amu ci problème mu ndox, kenn amu ci problème mu diwlin, kenn amu ci problème mu ceeb. Ñun baadoola ñun ñu am problème mu diwlin, ñu am problème mu ceeb, ñu am problème mu naan. Kon dèjà que ñoom ñoo ñu war a dimbali, ñoo ñu war a jàppale. Mais ki la war a jàppale bu fekkee moo lay faagaagal faa, loolu fa réewam ban façon réew la? Kon boog ñoom ñi ngi xëccu di dem ci ay ministères yeeg di xëccoo place yeeg, réew mi ñoru leen, seen bopp leen ñor. Ku fa dem sa bopp nga fi nekkal. Loolu laa am lu ma ciy wax, di tàggatoo ak mbokku internet Actubuzz yi, di wax ne lii la tey man lii laa tey ñëwee tey ci plateau bi, parce que man Kër Massar lu ñuy dund dafa metti lool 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 lool. Am naa ci ñoom yërmande bu baax a baax. Yàlla leen Yàlla wàcceel nattu yi, teggi leen ndox mi. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla wàcce nattu yi Abou, comme ni nga ko waxee, ndax situation bi doy na waar, ñu ciy xaar solution ci paaru état.